Ne du def ministre, du teg ministre, un ministre de l'Intérieur boo xam ne ni qui n'est pas partisan. Affaire DG yi di am, mu Sénat bi aussi doole luñ ko, mais c'est parce que tout simplement amul benn cadre de lutte boo xamante ni tey moo war a mën a jàmmarloo ak moom. Parce que affaire bi, c'est pas une affaire de parti, mais c'est une affaire de l'opposition. Ñoom ñoo war a am kuréel goo xamante ni dañ koy samp pour war a mën a jàkkaarloo ak pouvoir bi. Wade en 2011, 2012 bi muy teg Cheikh Gueye, mais c'est parce que opposition bi dañ ko xeex. 98 aussi, c'est la même chose, opposition bi aussi dañ ko xeexoon.
C'est ça, ba am gain de cause.
Ba am gain de cause. Nee naa la, bi ñu tegee général Dieng, teg ko à la tête de l'ONEL, alors que Dieng, il avait un mouvement de soutien tuddee woon ko Horizon 2000, c'est un mouvement de soutien à Abdou Diouf. Quand les gens ont soulevé ça, mais Dieng dafa bañoon taxaw ne moom du fa jógee. Mais il a fallu que l'opposition, non seulement ils ont marché, te marche bu njëkk bi sax, c'était une marche non autorisée, moom laa doon wax léegi ne ci la Samir Abouris ci lañ ko blessé woon. Ñu defaat une deuxième marche encore. Et in fine, le Djibo Ka de l'URD, ñoom ñu dem déposer benn recours, benn requête devant le Conseil d'État. Mais finalement, ils ont eu gain de cause. Et loolu moo ñu war gis nga, même le général Cissé, paix à son âme, même moom sax, à un certain moment, gars yi xawoon nañ koo soupçonné ci ni mu doon doxalee, mais c'était de bonne guerre. Loolu c'est le travail, c'est-à-dire c'est une tactique de l'opposition. Mais tey jii soo gisee pourquoi le président Macky Sall nekk sur une, c'est-à-dire di dérouler comme ni mu ko neexee, la voie est libre, parce que simplement amul benn kuréel boo xamante ni moo fi nekk pour war a mën a ko, comment dire, contrecarrer li nga xam ne moom lay def.
Muy suñu beneen doyen Serigne Saliou, ñu koy nuyu bu baax a baax. Daanaka El Hadji wax na lu am solo loo xam ne dafa mel ni tey ci suba rek yaa ngi junj lu mel noonu wala lu ko jege, loo xamante ni daanaka opposition bi, taxawaay bi nga xam ne dañ ko war a am face ak régime bi, def rôle opposant, dafa mel ni ñoom dañuy opposante wu ci seen biir.
Mais Baye Moussa, loolu, merci grand Serigne Saliou bi mu waxee loolu nga xamante ni bii man ci suba rek wax naa ci, te loolu moom mooy réalité bi nga xam ne moo am. Suñu opposition yi daf ci am ñenn ñoo xam ni, bon, bugguma utiliser sax baatu soxor, mais noonu la ñuy fonctionner, parce que duñu nangu ni nit def leen ëpp doole. Baye Moussa, nguur gi fi nekk nii, ni muy def opposition bu Sénégal, Sénégal dong lañ ko ñëwee, amul fenn, parce que ñii fi nekk nii, avant ñuy falu, daf ñu fay fekkoon. Ñu xam ni réew mi doon doxee ci wàllu démocratie, comme ni mu joxe exemple ci Abdou Diouf, joxe exemple ci Abdoulaye Wade, mais surtout ak manifestation yi ñu doon def. Tey bu ñu demee ba réew mi, Baye Moussa, manifestation araam fi ci réew boo xam ne am na démocratie, boo wàccee ñu ni da ngay inciter nit ñi pour ñu def ay manifestation, pour ñu def révolte, pour ñu def nangam. Non, loin de là. Mais manifestation dafa bokk ci démocratie, dafa bokk ci li loi bu dëkk bi reconnaître. Ay Moussa, bañoon ñuy fowee julli ak di ko jullee ni mu leen neexee, moo tax yonent bi teel a clair benn la abdu wal kufru tark salaat. Fa man taraka salaat faqad kafara. Loi la tudd. Loi la tudd. Mënoo nekk ni yow njiitu réew nga wala da nga nekk ci kaw, yow li nga fekk ci réew mi mu nangu ñu mu nanguloon ko waa réew mi, yow nga bëgg ko bañal waa réew mi. C'est-à-dire bu ñu demee ba kenn mënut a manifester, ñu créer beneen itinéraire bu bees ci wàllu marche. Li opposition doon demander muy lii neexuma ci suñu démocratie, nañ am kuy organiser élection yi bokkul te koo xam ne bokk ci benn parti politique. Nga ne maa lànk. Ci début ba la woon, parce que Aly Ngouille Ndiaye moo jëkk a organiser élection, opposition bi wax mu lànk. Après boobu jàll. Ñu taxaw fii ñu ni président Macky Sall waxtaan ak journaliste yi, man xawma ay kii yooyu, li ma xam mooy da ngay ànd ak man wala nga jàpp nag maa contre, ma jàpp nag ma contre, tu es avec moi ou contre moi. Ñu jàpp ñi nga xamante ni bii ay société civile lañ am fu ñu leen féetale ci wàllu doxalin. Ba tey benn société civile ñu meetul wax. Journaliste yi doon taxaw, ku ci am tuuti benn ngëm-ngëm ñu dugal la kaso, am fu ñu la askanale. Tey laaj ku nekk ci sa ginnaaw, dem ba kenn ñimeetu la wax. Au moins sax wane nañu ne ay sénégalais lañ.
Parce que amul kenn ku bouger benn iota ca fa nga nekkoon laataa ngay dem kaso ak bi nga génnee, ñoo tolloo kiif kiif, muy benn benn journaliste yu digne yooyu. Mais loolu garaawul. Li gën a grave mooy comme li sëñ Saliou wax, wax naa ko fii démb fii ci suñu bàjjaamu nga fanaan xaw ma tey. Opposition sénégalaise mooy opposé wu contre opposition sénégalaise, parce que ay complexe lañ, parce que amuñu doole, parce que ay tekkatu dil lañ. Parce que dañuy def plan, togg ko ba mu rafet, di ko deal ak ñu ko war a dealal pour damm tànk ki ci des. Maa ngi joxe exemple bu rafet ci diggante Amath Dansokho ak Abdoulaye Wade.
Tey ñoom laa indi sax.
Mais loolu amatul. Baye Moussa. Loolu amatul, confiance boobu amatul, kóoluteef googu amatul. Ana ñu doon tëb di dal ndax Ousmane Sonko di bind ay communiqué di génne na ci kenn dem manifester set. Ñëwuñu ko. Ñaata parti opposition ñoo nekk Sénégal? Lu leen mën a tee exiger et demander la libération de kenn ku mu mën di doon, soit Ousmane Sonko, soit Alioune Sané. Alioune Sané, lu ñu ko jàppee, ñoom la Alioune Sané àndaloon, ñu impliqué ko ci activité F24 wala ñu infiltré ko. Ñu ni dañuy seeti Ousmane Sonko, ci lañ jàppee Alioune Sané. Ba yàgg ñu may ko liberté provisoire, parquet bi opposé wu waat, ñu dugalaat Alioune Sané ci kaso bi. Encore une fois, Baye Moussa, Alioune Sané nañ ko génne ci kaso bi. Alioune Sané amul lu ko nit mën a tuumaal ci lu mu bokk. Baye Moussa, je connais la personne, je connais l'homme. Dafa yaru, dafa sérieux, dafa honnête, dafa jub. Moo tax bi mouvement Y'en a marre xawee am ay ñañ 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 ni gars yi yëpp ñi nga xam dañu xawoon radical, ay ñoom Kilifa, ay ñoom Fadel Barro nangam, wala kenn ku ci am benn bëgg-bëgg, dañ naan la: hey, yaa ngi wàcc principe bu mouvement bi. Alioune Sané bokk ci politique, bëggul dara, il est journaliste. Alioune Sané na ci ñëpp wax ñu bàyyi ko. Alioune Sané xamuñu lu dox parti bi opposé wu, du amul obédience politique, farul fenn. Ci turu F24 la ñu àndandoo woon, mu boole société civile ak parti politique, ñu dem di seeti Ousmane Sonko, ñu interpellé ko, mu am LP, parquet bi interjeté appel, ñu téyewaat ko ci kaso bi. Nañ jeexal enquête bi. Lillahi wa rasul, la ñu génne ci kaso bi Alioune Sané. Lillahi wa rasul, génne leen ci kaso bi Alioune Sané. Lillahi wa rasul, génne leen ci kaso bi Alioune Sané. Parti politique yi ngeen nekk fii nii, bu ngeen jógee jël booy société civile yi honnête yi nga xam ne mënuñu changer mbubb, ngeen jëfandikoo leen, mbubboo leen, teg leen ay deal. Mooy deal yi am ci F24. Dañu jël ñu crédible comme Alioune Sané, jël ñu crédible comme Mamadou Mbodj, fexe ñu def soi-disant créé comme M23 bi fi amoon. Parti politique infiltré leen, am ñu dugg ci seen biir pour décrédibiliser coalition Yewwi Askan Wi. On a tout compris. Maintenant fexe nañu ba ñi bokk ci biir parti Yewwi Askan Wi dëngoo nañu, jubootuñu. Xam nga loolu pour lan? Pour décrédibiliser la coalition Yewwi Askan Wi. Te ñi ko joué dañ ko aw F24, jëfandikoo ay nit yu honnête nga xam ne ku ñu woo nga wuy si leen. Alioune Sané ci la bokk, Mamadou Mbodj ci la bokk. Ñu woote, ñu nekk Yewwi Askan Wi ñëw, waa Wallu ñëw, yeneen coalition ñëw, kenn ku nekk ak mission bu ko yëkkati ci biir F24. Am ñu def rencontre F24 bi potox ndoll ngir dem ci dialogue ba woon palais. Je l'ai dit à Moussa Taye, ma man ko: Moussa Taye, pourquoi ngeen dem ci dialogue ba? Mun ma: pourquoi ñu accepté yeneen parti dem ci rencontre F24 bi? Parce que question la boo xam ne décision parti lay nekk. Man ko décision parti bu commencé am ci biir coalition Yewwi Askan Wi, yéen a ngi war askan bi. Maa ko laaj question bii nii ca leeral, parce que dynamique bi ngeen ñu jaayoon du woon parti bu mu neex nga dem defi lu la neex. Léegi nag yooyu am noonu ci biir opposition moo tax xoolal dafay wane juste complexe gi nekk ci biir waa Yewwi Askan bi. Baye Moussa, complexe googu moom lay wane, bëgguñ ñeneen ñi avancé.
Muy lu am solo loo xam ni lu mat a bàyyi xel la. El Hadj, daanaka mi ngi noonu di jàngat bi nga xamante ne nii moo di El Hadj Khalifa. Maa ngi ñëw, El Hadj, ndax li nga xamante ne nii dafa doon muy li nga xamante ni dafa doon cadre bi nga xam ne da leen a war a boole, war leen a lëkkale ngir ñu mën a doon benn kuréel, doon aw say ni CA 2000, coalition wàccoog alternance yu ci bare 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 bare. Tey est-ce que dina yomb bu ñu demee ba gis F24 ni mu demee?
F24 mënut rendre service Bi coalition yooyu nga waxoon rendre, parce que xam nga la moo tax coalition yooyu dafa am fu ñu féete woon ci wàllu politique. F24 nag dafa am ñu masque wu te seeni masque tombeegul, dafa am ay missionnaires te xamaguñu lu ñuy dox, dafa am ay soi-disant coalition yu bëggantewul ci seen biir, ba noppi utiliser ay honnête nit yoo xamante ay nit yu honnête comme Alioune Sané, comme Mamadou Mbodj ak ñeneen ñu mel ni ñoom ci biir coalition bi. Nee naa la am na ci ay missionnaires yoo xam ne seen unique et seul rôle bi ñu doon jouer ci seen participation ci biir F24, c'était pour disperser et discréditer yenn ci coalition yi nga xam ne am nañu crédibilité ci kanamu Sénégal yi. Dina feeñ.
Incha Allah.
Démb benn mbokk moom woowee à l'étranger, attiré ci sama attention. Man kon waxoon naa ko leeral, mais dama ko wax waxaat ko. Kenn jàppale wu ma ci ñu xaw ko banaliser. Pour man crédit li ma wax nii crédible, mais kon am na ko xalaate kon ni ma xalaate. Parce que musuma jox crédibilité F24. Aliou Sané ak Mamadou Mbodj laa jox crédibilité. Parce que politique yi, politiciens yi ci bokk, am na ñoo xam ni dañu forcer accepter dugg ci biir, dugg ci seen doole pour participer ci biir F24 pour mën a def sale boulot. Khalifa Sall, F24 moo nekkoon buntam. Bu mu defee lu Yewwi Askan Wi bokkul. Bougane Gueye Dany, F24 la soo ko mën a accepter toog ak coalition Yewwi Askan Wi, et tant d'autres, autant des exemples yoo xam ne mun naa la ko jox. Non, ëttu baara junni la woon F24, du gudd fan. Bu ñu noonu bu normaloon du ñu accepter itinéraire bi ñu leen jox seen marche àjjuma bi passé. Fan nga mos a gisee ku jógee Bourguiba wut si rond-point Liberté 5 ci histoire marche ci Sénégal? Wax ma ko, wax ma ko ci histoire marche ci Sénégal. Moo jotaayu baara junni la, gagne-pain la. Gars yi dañuy babi, billaahi dañuy babi.
Mi ngi noonu gañ.
Yow Bougane na nangoo toog ak waa Yewwi Askan Ay couleur donc génne woon ko fa.
À travers.
Khalifa Sall, F24 mën na nekk prétexte am pour mu def lu Ousmane Sonko mu nekk potox ndool lan bokk ci dialogue ak ñeneen ñoo xam tudd. Maa ngi ñëwaat.
Ñu ngi lay xaar.
Dañuy babi de.
Ñu ngi lay xaar, mu ngi noonu. Khalifa, tey opposition bu Sénégal, coalition yi nga xam ne tey ñoo waroon nekk def face, créer benn cadre boo xamante ni dina nekk benn bloc ñu mën a opposé wu régime bi. Su boobaa nag mu doon ñoom ñooy interlocuteur entre askan wi ak état bi.
Moussa, ku ñëpp tufli nga tooy, comme ni ñu koy waxee, te yaakaar naa gis nga yi am yëpp, gars yi alerté woon nañ ko bu yàgg ci ba muy teel, mais le problème en est que moment boobu noonu yii yëpp génnagul woon. Te ku ko wax ku nekk ñu saaga la wala ñu dëkkale la foo xam ne amaana dëkkoo fi. Te peut-être ñoom la ñuy gis ak askan bi nga xamante ni mooy ñeneen ñi li ñuy gis bokkul. Voilà, nit mu ngi toog fii di gis loo xamante ni yaakaar naa kenn gisu ko. Mais duñ la bàyyi xel ndax dañuy jàpp que ni soxor moom moo tax nga bëgg a yàq. Amaana peut-être coalition ba wala parti ba na mu meloon, day mel dañ ñoom ñëpp ku ci nekk day faire semblant que ni ñoom ñëpp dañoo bëggante, alors que boobu noonu dafa am lu ñu doon wut. Est-ce que du ba ñu wutee li ku nekk la ba ñu wutee li ñu bëgg ba pare la ku nekk wane peut-être sa vrai visage bi nga xamante ni moom nga yore? Te yaakaar naa gis nga opposition bu ñu koy wax dañoo war a dajale seen ay force. Force yooyu nag dañ koy dajale pour dimbali ñi nga xamante moom mooy askan wi. Dañu koy dajale pour lan? Seen naataango bu nekkee ci li nga xam moom mooy ci xat-xat, yaakaar naa ñoom opposants yi ñoo war a taxaw pour dimbali ko. Mais da ngay gis que ni moment bi nii am na seen naataango bu am benn xat-xat, est-ce que taxawaay bi nga xamante ni moom la ñuy wax vrai opposant waroon a taxawee naataangoom bu nekk ci ay jafe-jafe am na déjà? Voilà, gis nañu ku mel ni Babacar Diop moom génn na ba kaas ni kenn doo du ko téye def teree dem li nga xamante ni wala nga tere koo def li muy def. Amaana am na ñeneen ñu génnoon, ku ci nekk boo génnee buñ la karee nga dem ñibbiwaat ndànk sans problème. Mais nag déjà Babacar Diop moom taxaw na jël ay décision ferme. Léegi moom ni mu jëlee ay décision ferme, yaakaar naa ñeneen opposants yi dañoo war a ñoom tamit génn jàppale ñi nga xamante ni ñu ngi ci ay jafe-jafe, te ñi nekk ci ay jafe-jafe dañu doon leen dañ leen taxaw woon dimbali leen. Te yaakaar naa Moussa, gis nga jiite. Yàlla moom moo koy def ci nit. Forcément gis nga nit bu fekkee moom moo la ëpp li nga xam ne moom mooy dayoo politique, ëpp la mbooloo, da nga koy nangu. Loolu du la wàññi dara, mais peut-être dafa mel ni que comme si ku ci nekk sa propre intérêt moom ngay défendre. Moo tax jamono ji opposition bi demee ni mu demee. Te dëkk boo xam ne bu ñu demee ba ñuy méngatle parti de l'opposition ak parti au pouvoir ni peut-être kiif kiif ñoo xaw a yem, donte am na ay opposants yoo xamante ni ba léegi dañoo radical, mel nañu mel, dara mënu leen a soppi. Mais C'est grave quand même bu ñu demee bañ naan opposition bi ak ñi nga xam ne ñooy parti au pouvoir peut-être ñoo war a ñoo yem. Te waruñu yem, c'est waruñu mën a yem, loolu mënul nekk. Te yaakaar naa surtout moment bi ñu toll, posture bi nga xamante ni opposition bi jëlee na ko du posture bu baax. Beneen affaire laa ci wax, je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Moussa, dafa mel loolu noonu ba léegi jógoogu fi. Te kenn du ko dindi.
Da ko réussir.
Kenn du ko dindi.
Baax na hélas, bukki bu duggee ci gétt, bu gétt ga so nosoowul, bukki bi lan lañ mën a jàpp ne noonu la fay def? Tey opposition bi bu ñu ñàkkee def benn bloc. Ba tey docteur Babacar Diop génn wax.
Yàgg-yàgg dinañu def bloc parce que askan wi leen di forcer. Xam nga Baye Moussa, dafa am benn parti politique bu am doole bu ñu fàtte.
Muy?
Le peuple.
Ok.
Parti boobu mu ëpp doole pouvoir, mu ëpp doole l'opposition. Parti boobu kenn dong moo koy yilif. Xam nga kan la? C'est l'État. Waxuma ñi ñuy woowee homme d'état de, non non non. Waxuma ñiy incarner état de, non non non. C'est l'État. L'État bi tënk ay constitution, l'État bi tënk ay institution valablement, légalement constituée. Institution laa wax de, valablement, légalement exister dans un pays. Présidence de la République, institution légalement, valablement, mënut a ñàkk ci un état.
Mais institution bi.
Institution bi, présidence de la République mënut a ñàkk. Waaw. Parlement, institution bu mënut a ñàkk pour état. Armée, institution bu mënut a ñàkk pour état. Police, institution bu mënut a ñàkk pour état. Justice, institution bu mënut a ñàkk pour l'état. La presse, pouvoir bu mënut a ñàkk pour un état sérieux bu ànd ak démocratie. Mais ñan ñoo koy incarner? Foofu la question bi nekk. Ñan ñooy incarner état boobu? Loolu la peuple bi tànnal boppam ngir am état buy bàyyi xel ci peuple boobu nga xam ni moo tax état existe. Baye Moussa, tey ñaata institution ñoo fi am? Tuddal naa la institution yi nga xam ne mënut a ñàkk ci benn réew buy dox normal yooyu.
Bu dictature amul.
Dara amul. Mais tey ñaata institution ñoo fi amaat? Au Conseil économique, social et environnemental, Sénat, Abdoulaye Wade indi woon na ko fi, jëlewaat ko fi, indiwaat ko fi. Abdou Diouf defoon na fi Sénat, indi nañu fi Conseil des collectivités territoriales. Ay institutions budgétivores yoo xamante ni bii xamoo lu muy jëriñ Sénégal. Mun nañu ñàkk te du tee ñu am état.
Waaw.
On a un peuple boo xam ne soxlawuñu yooyu institution pour suñu état existe. Dañu bëgg état buy gàddu ci institution yi tax mu sañ si te mën a génn. Ngir du xajam lu mu ci yokkaat lëfër lëfër lay nekk. Waaye Moussa, bu fekkee solo rafet dong aajiwul xotti 18 mètre, antanuñu ko. Gis nga peuple boobu, Baye Moussa, moo commencé di yeewu. Malheureusement ñi ñu jiite wala homme politique dañu foog ni bu ñu waxee peuple bu yeewu mooy peuple buy manifester di révolté wu. Am na beneen peuple boo xam du révolté wu ci côté arme, du révolté wu ci mbedd, du révolté wu ci xeex, du révolté wu ci saaga, te du utiliser média. Xam moo tudd nan? Électeur. Moom mooy fal, moom mooy folli. Xam nga ñooñu ñan lañ? Ñu ëpp ci ñoom ñu ngi ci armée bi, ñu ngi ci gendarmerie, ñu ngi ci ministère yi, ñu ngi ci palais de la République, ñu ngi ci atelier yi, ñu ngi ci tool yi. Kenn bëggu ci ay ak fitna. Kii bay ni siiwa wàcc naan tëdd noppalu talul fitna. Kii yeewoo palais am avantage yoo xam ni avantage yu légal la, bëggul fitna. Je suis très clair. Kii xëy ministère am avantage yu régulier yu normal, bëggul fitna. Soldat bi xëy di liggéey, bu sañoon dina liggéey ba retraité ba am 60 ans, bu weesoo bal ba muy jàngi tiir du taalaat beneen. Ñooñu Ñooy peuple bi nga xam ñooy def choix pour teg ñi leen di diriger seeni ay institutions, te foofu la ñu jëm. Am réew ñu dul bàyyi benn nit wala ñaari nit bunkeriser ko te tiital ñépp. Ñun dañu soxla jàmm ak dal. Dañu soxla ñu bàyyi ñu ak suñu démocratie, désordre anarchique bi dakk, li réew mi génn ñu jariñoo ko, ñu dund comme peuple bu ndaw, suñu teraanga suur ñu, ñu uuf suñuy doom, tawat mën a faju. Pourquoi ñu respecter anarchie, gaspillage bi, fitna bi, lacrymogène bi, bras de fer bi, wor yi, trahison yi am ci biir opposition sénégalaise yi? Foog dañuy warante ak ñi féetewul ak opposition te féete ak pouvoir. Bu ñu fekkee ni peuple digne, honnête, normal bii dañu leen di bàyyi nii ñu commencé réew mi 19 2019 ak léegi, ñoom ñëpp a nax seen bopp. Te état bi du yànq, du yëngatu. Mais situation bii Sénégal di dund, ah non, mënul continuer, fokk mu am changement. Moom laa doon tontu benn jour ay mën leen bu leen jàpp ni Pastef dafa gën APR wala Pastef dafa gën PS wala PS dafa gën kii. Li ñu intéresse mooy personne bi taxaw ëllëg au nom du peuple. Mën na génn APR. Da nga foog ni ku bokk APR bu gañewaatoon réew mi dina def nii ñii fi nekk def. Lii benn moment la bu ñu Yàlla teewoon pour tester ñu diggante 2019 ak léegi. Ah non, Sénégal yi dootuñu dundaat loolu, Baye Moussa.
Mais ku nekk ci biir mbaa.
Ça suffit.
Mbaa bu ñëwee du tari lam.
Baye Moussa, génnal, ubbil sa buntu balcon tey, caméra bi zal bu ñëwoon jëkkati caméra robot bi ànd ak yow, nga yëg ubbi say plateau, nga taxaw wan leen ay gendarme yu waa yu wër fépp, foo génn ci dëkk bi gis leen. Ñun suñuy mag lañu ak suñuy rakk, suñuy doom, suñuy jarbaat. On est bien. Qu'est-ce qui se passe? Pourquoi ak Sénégal egg ci niveau boobu? Voilà la question que tout le monde pose. Lan la quoi? Diggante politique donc ñoo xam matuñu sax 1%. État la ñu soxla, soxlawuñu leneen.
État la ñu soxla, soxlawuñu leneen. Foofu la Alaaji daanele. Dañuy dem directement jëli suñu rubrique fàttali, fàtte xaju fi, ngir ni kat waxtu wi njett nañu. Loolu yi nag, El Hadj, climat bi joxuñu climat bu neex boo xam ni day joxe charme politique bu xam ni miinoon nañ ko de.
Climat bi comme jarak.
Jarak mooy lan ngir ñu déggul olof?
Jarak mooy ku feebar ba xaw a tane. Xam nga temps yi passé dañu toogoon, may waxtaan ak benn responsable APR, mun ma climat bi neexul dara. Mun ko boole ci dafa triste, dafa ñàkk fayda. Mooy temps yu booy dee ci géej gi bëri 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 bëri, nga xam guddeeg bëccëg. Climat bi day bàyyeeku, dafa gasax.
Yërëmtalu.
Waaw, mais fi nekk nii climat bi gasaxatul, dafa mel ni jarak, dafa feebar ba xaw a tane. Baye Moussa, climat bi neexul, mais par contre maa ngi gis lu ma commencé neex ci nit yi. 2019 ba 2021, Baye Moussa, mënoo toog benn semaine boo gisul ay nit yuy xeex ci mbedd bi. Ba 2022 doo toog semaine boo gisul ay nit yuy xeex. Xeex muy xewi. Bu xeex xewee diggante début, diggante janvier ak léegi, rarement ngay gis nit yu xeex ci mbedd mi. Am na lu ñu doon def ci wàllu yëf yi bàyyi ma, mu ngi reculer. Rarement nga gis ñu saagante ndey ci mbedd face to face, mu ngi reculer.
Mais bu amee ci beneen anam boo xam ne miinoon nañ ko ci charme politique, dañuy dem fàttaliku, ndax dañuy wax ni démocratie, Xalifa, affaire de gentleman la ñuy wax de. Ah El Hadj, démocratie affaire de gentleman la.
Affaire de gentleman la, da ngay nangu ñu dóor la, da ngay dóor ñu dóor la.
Dañuy dóor ñu dóor la.
Waaw.
Ñu ngay wax ñu la ñu delloo la.
Ngay falu di bëgg a folleeku.
Léegi Abdou Diouf
ngay accepter keneen puissance am ak bu ñu ko bëggee.
Ablaye Bathily miinoon nga ko.
Bu baax. LM LDMPT.
LDMPT.
LDMPT ba mu fa jógee la parti ba xaw a si.
Tey cadre la au niveau international.
Bien sûr.
Inondation yi am Libye bu yàggul bokk na ci Nations Unies ñam fa yebaloon.
Moo tax neexatul nguur gi fi nekk ay dëggam. Il n'a jamais changé.
Am na lu mu doon wax Abdou Diouf ca.